Waaye ni Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu te ñëw si xool. Yow ndoguli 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 fee ca Faas Kër Sira. Yow sama yaay, koor ga day neex, seetaan leen. Saxu Ramadan, koor ga day neex, seetaan leen. Kër Sira e Kër Sira dina wàcc, Kër Sira dina wàcc, Kër Sira dina wàcc. Sira mooy bëkk néeg ba, Sira mooy bëkk néeg ba. Sira sàcc nëb sëriñ ñëw de toog naan sëriñ. Yow kër gi kër ga day neex, seetaan leen. Saxu Ramadan, yow weeru koor, koor ga day neex fee ca Faas kan foofa lay xewee koor gu.
Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam. Te jox Mustafa li salaatu wa salaam. Yàlla may nu te jox nu paix et salaam. Ci barkeb Sëriñ bi nu may tey salaam. Yàlla may nu te jox nu.
Ci sëñ beeg yow.
Maa ngi nii, teel ma sa loxo bi, yow loo may nuyoo?
Ah.
Neex a dëkkal.
Waaye ah, neex a dëkkal.
Maa ngi.
Li nga fi bàyyi woon dégg bi.
Waaye looloo Maa la raw.
Waaye moom naa la de. Ah, fan yii de moom gis nga ko ni njaay mi dëgër, coronavirus bi.
Ay, ñiy jaay lu gën a baax Ñiy jaay lu gën a baax Dëgg la.
xamuñu lu ñuy jaay. Sama njaboot daal ma bàyyi ci kër ga. te amu lu ma leen jox. Waaye nañ ko di daan def rek, yaa ma gën a xam, nañ teg njaay bi fii.
Dëgg la.
Xam nga ma, xam naa la rek.
Dëgg la.
Ñëwal fii.
Loolu indi woo fi.
Lu la fi indi?
Gis nga sa njaay mi dëgër mi ak marché bi, ku fi njaayam dëgër fii.
Ah.
Kon marché bi dafa yërëm toolu trop, karo yi toj fii, lii moom yéeme na.
Bëkk néeg ba Sira mooy bëkk néeg ba. Sira sàcc nëb sëriñ ñëw de toog naan sëriñ.
Puusal ma sa saag yi ma toog. Puusal ma nii sa saag yu bari. Nga mel ne kuy jaay lu ñuy tere.
Ah, jaay ma lu ñuy tere de, man de parfum rek laay jaay.
Ah.
Gis nga ne ca njaay mi dëgër lool.
Dëgg la.
Boobu ba léegi si xam nga ne ay njëgu 250. Munoo ci am leen loo xam ne si loo jëndalee sa njaboot gi wala nangam.
Ah.
Waaw, loolu moom amoo lu koy saafara.
Mett na de, mett na. Waaw, daanaka foofu looloo tax ma bëggoon a waxtaan ak yow.
Ah.
Xaaral ma dugal sama kurus gi fii. Xam nga lan moo fi indi woon tey?
Ah.
Dama am gan gu jóge fële Casamance.
Waaw.
Sëriñ boo xam ne lu mu tële amul, lu mu tële.
Wër.
Mooma nag moo tax ma ñëw ci yow mii, looloo tax ma woo la nga ne ma yaa ngi fii, xaaruma la may ñibbi.
Yow de kooku laay wër nag.
Mooma gis nga ko.
Am naa sama ñu ma ca war a yóbbu sax nag, xanaa nag ma boole la ak ñoom sax.
Ba tey.
Wala ma ànd ak yow.
Loolooy baax ndax client la bëgg. Gis nga, gis nga ko.
Ah. Ñooñu de lu ne mën nañ koo fay.
Laa ilaa amul dara lu mu tële.
Lu ne mën nañ koo fay.
Moo tax ma ñëw ci yow di la ko wax.
Lu weex tàll nag la ñuy fay laa
Man xam naa lu ma la mas a wax, lu ma la mas a wax rek nag dana saafaraw.
Déggal li.
Gis nga ko.
Waaye léegi nag nañ wax ci wax ci gën ñaa laa gis.
Tëlewul dara, maa ngi nii rek, maa ngi nii ndey ba, maa ngi nii rek, dëkk bi xam nga ni mel, looloo tax ma sonn.
Waaw Léegi yow yoroo foofu daanaka lu ma mën a jëndee mburu ci koor gi yóbbu ko ci saa njaboot.
Yor la yow man nga diggante buñ gisee lu mu gàtt gàtt danga ma fa yalwaan.
Eh, dimbali ma, yelwaanu ma la kat, xam nga ma, man xàmmee naa la.
Boo ma xam boo ma
Ah, ci li ma la xam bari na nag, ci li ma la xam bari na.
Waaw, xamal li ngay waxee rek.
Ci li ma la xam bari na.
Xamal li ngay waxee, loolu daal laa amoon lu ma lay wax.
Xanaa da nga bañ ko ne dégg la.
Loolu waaw, ba tey xamal ni ma la waxee, loolu laa amoon lu ma lay wax.
Sëriñ bi nag boo ñu fa yeggee bu ma la xam, bu ma xam.
Ba loolu laa bëgg ndax sama kër la nekk.
Waaw, bu nekkee sa kër na nga maandu, nit day maandu.
Sama kër la Xam nga sama jabar.
Nit day maandu, bu ma xamee sa jabar yow tax ma xam nga ma.
Waaw, baax Baax na, jërëjëf.
Nit day maandu. Ndax affaire sëriñ dafa doon loo xam ne si damay dugg sama morom dugg.
Waaw.
Waaye ma dugg ba pare nga soxlaa mi kenn ku nekk nga naan diw di duggoon na fi, diw duggoon na fi, di ma siiwal, loolu moom du ma ko diggee.
Du ma ko wax insha Allah.
Ndax man xam nga ci yi ma yëngu. Yaa ma gën a xam.
Du ma ko wax. Du ma ko wax. Na sa xel dal.
Ah, namoon naa.
Sira dina wàcc Kër Sira, dina wàcc. Sira mooy bëkk.
Xam nga yéen sëñ Poobar ak dégg ak ñeme yow ngay dóor ma naan oxo sa oxo sori sëñ madame jugal yow ne taxalee nelaw heure bi.
Waaw, yaakaar na client yi ñëw sax.
Client fan? Xanaa war nga am client, dëkk bi yëg la. Yaa ngi si jàmm?
Waaye jàmm.
Yow.
Ñëw naa.
Noonu la.
Xam nga rek père, yow dama guddee te trop.
Waaye sa wax yooyu nga naa ma père, yow ab sëriñ bi instant bi si li nga sol sax dafa sëriñuwul man yàlla am client.
Non, dëgg nag père nag moom yii daa am na.
Te xam nga nu ñuy def léegi? Damay jël bii jox la ko. Damay dugg ci biir si ko jox la bii ma sol bii, yow da nga li nga sol daan ndeysaan nga mel ne.
Pour man sax lii baax na de, man de xam nga rek tam mooy yii.
Bii laa lay jox, bii moo gën bii, xam nga ne moom instant bi moo waaw, boo amee client bu gisee lii sama Waaw, noonu laay def.
Mais bii moo Gaawal gaawal ci loolu, jox ma boobu. Defal loolu.
Démb am na ku ma waxaloon sax.
Démb.
Am na ku ma waxaloon dana fi ñëw tey seet la, yaakaar na.
Waaw, am xaalis sa père.
Kooku moom ñàkkul dara, ñàkkul dara, ñeme na yàlla, yaa ngi ma mayam.
Fall père nag yow xoolal nag, boo bàyyi ngay wax nag.
Bàyyi sa wax père yi nga may wax sëñ gii ma lay wax sëñ gii.
Sëñ bi.
Waaw, ba tey ma lay wax sëñ poobar, wexal ni poobar yow.
Man kay moom ku ñëw dinaa la poobar ba nga saf sap ko soobee.
Waaw, xaw la ñeme nag sëñ madame, yow sëñ poobar da ngay ñeme am fi tuuti, waaye di yox yoxe naa ngi père da ngay wax.
Saa sa voix bi de ndongal na nga ma defal lii, na nga ma defal lii, sëñ day fuuy.
Ma fuuy daal.
Fuuyal, waaw, loolu leer leer li ngay commandé amul ci kër sax, waaye day commandé.
Yow kay boo ma naan ci ndoxum soow.
Ma nga Ñeme ko rek.
Ma fuuy. Jeex na.
Fuuyal, del commandé loo xam ne amul sax pale.
Li ma la wax rek, dinaa poobar ñëpp bis naka tey.
Waaw.
Sëriñ Poobar.
Sëriñ Poobar. Xaama dugg jox la bii.
Koor ga day neex, seetaan leen. Saxru Ramadan, yow weeru koor.
Moom sëñ mat yow sëñ Poobar.
Nii baax
Nii baax na, kuy tapale doo ragal. Nii baax na, nga def nii di mel ne ko yor laam.
Yaa ngi jaawal di jàpp ñu tur rek yow dépense rek.
Waaw, sëñ Poobar, loolu di nga doon ma ci kii. Nii la, nii baax na.
Nag bis naka tey sama tur jaay naa ko.
Ah.
Sëriñ Poobar.
Fuuy. Nii baax na.
Yow indil rek.
Nii baax na, di nga am client incha Allah.
Dinaa ko seere.
Di nga am client, di nga am client yow.
Naka tey.
Ah.
Sëñ Poobar.
Weexal yi nag na nga ko bàyyi xel, weexal yi bul fi àkk lu kii lu tuuti de, del wax ay loolu 150 000 laa koy defaree, 250
Xam nga ne yow li ñuy def risque la, xam nga ne kay du yomb.
Risque la, waaw, moo tax nga war a mën a metti nag.
Booy dee ci àll na la gay na rey.
Ma ngoog.
Waaw, xam nga ne du yomb.
Yow moom wóolu laa tax ma def la.
Waaw, baax.
Waaw, àggal ci biir noppalu.
Acca xew.
Àggal ci biir, naa indil client rek incha Allah. Ako mën a poobar, ñeme Yàlla, ñu ñaar ñëpp a ñeme Yàlla, waaye dana jëm kanam. Yow moom poobar rek, mag poobar rek yëpp leen poobar muy saf saf. Ku génn daal ne sëñ ba fa nekk fële daal di indi beneen client mu ngay poobar, del poobar rek, poobar ca kanam.
Moom daa dema tey nga xam ne ma mën a poobar. Tey lay jàpp waa dëkk bi, danaa leen poobara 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 poobar ba ku ciy toggati doo def poobar. Tey ngeen xam ne maa saf. Kii xamul ki muy poobar loo de. Kii boo liggéey su gisee koy dem doo ko sëriñ la. Dinaa leen poobar, danaa poobar parce que kër gi saf sap ak poobar. Baax da ngeen xam ne maa ak yéen.
Li nag li ma la wax nii, man maa ko fekk ay jàng la woon, jàng yu neex yu ala daw mi. Léegi nag koñ bi suñ ñëwee ci koñ bi ñu laaj natt. Yaay dafa am mère boo xam ne yaay laay la tudd, yaa laay, yaa laay moom la tudd quoi. Léegi bu ñëwee fii si yaay ña nga përsëy, yaay ña nga day natt, xam nga, yaa nday faal day natt, xam nga, ñoom ay maire koñ bi daal ñëppay natt. Léegi nag jàng yi ñëw neex, tàmbali neex. Léegi waa ji doon kii ñëw ci yaay laay, ni ko: "Yow yaay laay, yaa moo tax yow nattoo?" Mu ne ko: "Yow dimbale ma, yow kenn xamul murit nga wala tiijaan." Paa bi nag loolu ko yaay laay wax metti ko, mu dem toog ci kii bi, toog ci banc bi, toog ci banc bi ba ay 1 heure du matin, dend ak benn waay yeewu, mu ko: "Ana jàngkat bi, ñëwagul?" Mu ne ko: "Jàngkat bi ñëwagul." Mu toogaat, toogaat, toogaat ba 3 heures, 3 heures, toogaat ba mu yàgg rek, fëggaat ko, mu ne ko: "Ana jàngkat bi?" Jàngkat bi ñëwul. Mu jekki-jekki rek daal di yeewu ci ay jàng rek, yeewu ci ay bët rek, xulli rek, yem ci madame. Madame ñëw, mooy jàngkat bi. Madame ñëw noonu taxaw, xëcc micro bi. Xam nga jàngkat bi ñu duggee rek dañuy jékki-jékki indaale benn son, ñëw rek wasalliyan yaa ilaay rek, paa bi tëb ni ko: "Waaye yaay laay lan? Yaay laay nattul daaw, yaay laay, yaay laay nattul fii, yaay laay nattul naan yaay laay, yaa ña ngaa ngi nii toog, yaa ndey faale ngi nii toog, waxoo leen naan yaay laay."
Yàkkamte am jabar bay bëgg a dee. Loo wax rek mu ni jabar, fu ma jaar am jabar. Ah, fu ma jaar am jabar. Ñu ni ko defal ndànk rek, jabar du noonu, bala nga ci dugg da ngay defar sa bopp, entraîné ba taxaw. Mu ni déedéet, takkal leen ma rek. Mu dem si papa ji, ñu takkal ko jabar ji nag. Mu xëy si fajar teel, sol jàllaa bii mu sol, comme jàllaa bii mu sol, solul dara. Di daw ci dëkk bi, ci kër gi, fu ne mu daw fa, wër fa, wër, wër, wër. Jabar ji ñëw toog. Guddi jot, jabar ji tëdd. Ndekete yooti moom jabar ji mënulul jabar ji dara, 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 dara. Te jabar ji guddi jot mu tëdd ci lal bi rek. Jabar ji xëy suba takkal ay pot. Nijaay, ba nga xamee ni yow mënuloo ma dara, loo may takkee? Yaa ngi nii góor dëkk bi bañ may ma pare te mënuloo ma dara. Sa waay mer nag taxaw nii fas comme ni ma def, mer taxaw. Damaa xamul ma lan laay jariñ. Wër ba takk jabar pare mënulu ma ko dara. Yàlla dikkal ko may saf saw dem di war a dem sawi, dem ba ci dus ba rek génne Ablaye Njaay bi di ko xas. Dig leen ñu koy xasee naa ko yow. Saw maa ngi génne, mu naa ko sawal saw rek nga man.
Leen saxru Ramadan, koor ga day neex, seetaan leen Kër Sira. E Kër Sira dina wàcc, Kër Sira dina wàcc, Kër Sira dina wàcc. Sira mooy bëkk néeg ba, Sira mooy bëkk néeg ba, Sira.